Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xamante ne ñi ngi seetaan Kawsara Fall Info, ñi ngi leen di nuyu. Tey jii nag di ñaareelu jour bi nga xamante ne xëy nañ ko ci liggéey bu sell bu màgg bi, di ndigal li nga xamante ne sëñ Muntaxa Basiiru moo ko jox sëriñ Amdi Fall Moodu Mbend, mu séddale ko ci mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina buntu kër bii ñu naan Kawsara ci njiital sëñ Amdi Xadi Fall ak i rakkam ak mboolem cheikh yëpp. Tey nag ñu xëy ci waaru sell bu màgg bi. Waaru nag ñu ngi ko tàmbalee ci corniche Serigne Cheikh jàpp Mbaari Madiana. Waaw, mu nga xamante ni mooy garab yi nga xamante ni dindi woon nañ ko démb nag, tey jii lañu ñëwaat boole ko ay semaine ak i jaasi di ko dagg nag, war koo mën a sëw ci sareet yi, rawatina ci oto yi. Ci lañ xëy ba ginnaaw tàkkusaan bi tàkkusaan jotee nag ci lañ wàcc ñun ñëpp jubali paaleen.
Seeni xelit dal na ci noonu, yëgal nañ ko ku baax ki nii rekk la ko bëggee, ndax koo mënta dem bàyyi ko, sëriñ bi dina wax ni soo jógee danga ko naan ay canu dem. Ginnaaw nag mi ngi yëg ni su ne ay canu dem nu jóg ànd ak moom di dem. Nun ñëpp nañ bokk maase ñaan ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, ci barkeb borom Touba, ci barkeb Sëriñ Assane Fall, di ñaan ci barkeb moom mii mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak ko fekke ak ko tal ak ko man, ba li mu bëgg liggéeyal maamam ji baax ji, bëgg koo liggéeyal Sëriñ Assane Fall ci toolu borom Touba bii, mu man ko te def ko te ñu nangul ko ko te mu ànd ko noonu. Ni na nag ñaan googi nag nañu ko ci jiitalal ñaari kilifaam yi ci kanamam, Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, xalifa généralu Murit, ak sëñ Amdi Fall di Cheikh Mamadou Moustapha Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda di xalifa généralu Baye Fall. Kon Fall, li nga bëgg yal na la ko Yàlla defal, defal ko sa kilifa yooyu yi, defal ko sa rakk yi, defal ko say doom, defal ko taalibe yi. Sëriñ bi nag nuyoo boobu mun doon nuyu ci loxol sëñ ci Xadi Fall la ko teg, mu teg ko ci loxol rakkam ju baax ji toog di maam Lamp Fall. Ni maam Lampit nii sëriñ Siidi Fall ci waar wi la yendu ak nun ba bi ñuy ñëw, mu ñaanal nu fa ñu wàcce wan tey jii la ñuy xëyewaat bu subaa. Kon daal kenn desul, ñépp teew nañu, njaboot gaa ngi nii Fall. Kon nag li ñu bëgg mooy noo gisandoo liggéey bi bu subaa daal, bu ñuy xëy si, ku ko man te moo gën, ku ko mënul na ko jéem. Lu mën a dagg bant na ko indi, muy jaasi, mu diw sémmiñ, muy ngepp, muy bërë miin, na nga ko indiwaale. Lu mën a setalit na nga ko indi, mu di fourchette, mu di ab rado, mu di ak bale, muy parla, lu ci waay am bu subaa na ko indiwaale. Ndigal laa ngoog, jërë ngeen jëfati, am ngeen ndam, amati ngeen ak njàmbaar, fa tabaarakallaahu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Kon nu tàllal sëñ bi ñaan, bu xiiwal ñëwee nu xiiwlu rek, te bu subaa bu nu xëyee ni nu defoon ci suba rek kay dajawaat fii dem ci waar wi. Koo xam te nag fa nga nekk, fa nga dëkk, waar wi yow la gën a jege, jéggal nañu.